MS Production, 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 notre télévision.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بهجة الأرض والسماء وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المشاهدي الأوفياء في قناتكم المفضلة MSTV، نحييكم جميعا بتحيتنا الإسلامية المباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yu tedd yu ñuy seetaan fii ci seen chaîne MSTV, seen xarit, seen soppe Oustaz Seydou Ba, Oustaz de la jeunesse, moo leen di nuyu, di leen ziar, di amati mbégte ak contentement tabarakallahu ci dajawaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne yéen a ko tànnal seen bopp, muy tafsirul Quran. Nga xam ne yéen ñi safoo alquran yéen a fi ñëw di ñu wéttali tabarakallah. Di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ci réew mi, nuyu tabarakallahu kilifa aada yi, nuyu diaspora bi ñi nekk bitim réew te safoo Oustaz de la jeunesse ak fu ñu mënti nekk. Waaye nuyu waa biir réew mi tabarakallahu, sama jigéen soxna Mariama Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Soxna Rama Ndaw nekk foofu tabarakallahu ci jëppal, maa ngi koy nuyu moom itam di ko ziar. Adja Penda Ndoy nekk foofu tabarakallahu, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Di nuyu ñi nga xam ne fu Oustaz de la jeunesse tàmbalee émission am rek tabarakallahu ñu ngi koy suivre. Tey nag ñu war a tàmbale yow ci ñetteelu laaya ci suratu Nazi'at. Wax naa ne borom bi subhanahu wa taala dafay waat ci malaaka yi nga xam ne ñoom la dénk wàllu ruuxu yéefar yi. Yéefar bu ci toll ci war a faatu, ñoom ñoo ñëw rocci sa ruux. Buñ ko dee rocci, duñ ko rocci ak yërmande, waaye dañ koy bipp ak doole. Kooku mooy nazi'at, yal nañ ci Yàlla musal. Su ko defee nag borom dana ci yëg naqar, yëg ci mettit goo xam ne maara day taal. Mu wëlbatiku waat ci jullit ñi nga xam ne bu ñu to maanaam waat ci malaayika yi nga xam ne ñoom ñoo jël si ruuxu jullit ñi. Mu ne ñooñu nag buñ koy jël si ñoom dañ koy rocci rocci bu woyof, ndax jullit daa foor ci borom bi subhanahu wa taala. Yàlla bëggul dara lu leen metti. Moo tax malaaka yooyu bu ñu ñëwee ci jullit fekk mu toll ci sukuraat, bu ñu rocci tabaarakallahu ruux bi dañ koy tàmbale ci tànk yi. Suñ ko roccee ba ci óom bi tabaarakallahu ñu bàyyi borom mu noppaliku. Moo tax nga gis tànk yi jékki-jékki sedd guy, mu dootul yëkkati ay tànkam, nekkate boobu ruux bi génn ci tànk yi ba mu ngi ci óom ya. Su noppalikoo waxtu, ñu xëccaat ruux bi ba mu ñëw ci ndigg li tabaarakallahu, ñu bàyyi ko mu noppalikuwaat waxtu. Nit ki tëdd fekk tànk ya dee na bu yàgg, ruux gi ci ndigg li rek la des jëm kaw. Su ko defee mu dénkaane, waxtaan ak ay mbokkam, waxtaan ak ay doomam, dénk leen lam leen bëgg a dénk, tàggatoo ak ñoom ndeysaan. Ñu xëccaat ruux bi ba mu yegg ci put gi. Kalla iza balagatil xulxum wa antum xiina izin tanzurun. Tabaarakallahu bu yeggee ci xulxum bi, maanaam ci jumba ci tabaarakallahu baat bi, ñu mayaat ko as diir mu noppaliku. Buñ ko xëccaatee nag tabaarakallahu foofu lañ koy génnee, borom daal di faatu. Su ko defee bët yi mu xulli ko ci kaw di xool ruux bi muy dem ci kaw asamaan. Mooy waral bu faatoo ñu ne nañ ko wàcceel bët yi tabaarakallahu ngir mun ko kii. Su ko defee ñooñu nag moom mooy an-naashitaat, malaaka yi def loolu ñooy naashitaat. Léegi bu ñu roccee ruuxu jullit bi, comme ruux ba dafa sell, dafa laab, dañ koy teg ci ay maqaami, yëkkati ko yóbbu ko ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Fu ñu romb rek odeur parfum misk bi ak tabaarakallahu parfum bu neex bi ma ngay xeeñ. Malaaka yi naan waa kii kan la? Ñu ne ko kii de mooy ruuxu doomu diw nekkoon ci dëkk sàngam daan jaamu Yàlla, moom kat la ñuy dem jébbal borom bi subhanahu wa taala. Loola neex na. Mu dem jàkkaarloog Yàlla, Yàlla recevoir ko, daal di ko delloo fa mu ko war a delloo. Kon jullit ñi noonu la ñuy def ak ñoom, yóbbu leen aljanna. Bu dee yéefar yi nag, bu ñu roccee seen ruux, malaaka yi dañ koy seexloo téye, ndax seen ruux ya dafay salte. Yëgloo ne bàkkaar yi ngay def tabaarakallahu, bokkaale yeeg yu bon yooyu day nekk ay gàkk-gàkk yoo xam ne mooy gàkkal sa ruux. Day dem ba ruux ba dafay tilim ba macha allah. Bu ko defee nag malaaka yi comme dañoo set, Dañuy seexlu téye ruux bi, dañ koy téye ci cat la, teg ko ci ay maqaami min xadiid, far ko yóbbu safara. Buñ ko yóbbu nag, fu ñu romb rek xet bu bon ngaa ngi xeeñ. Ñu naan waa xet bu bon bi moom fu mu bàyyeekoo? Ñu ne leen kii mooy bokkaalekat Yàlla bi tudd nangam, dëkkoon place sàngam, moom kat la ñuy yóbbu safara. Wal iyaazu billah. Moo tax jullit bi war naa góorgóorlu ci jaamu Yàlla, wàññi ay bàkkaar, ndax bàkkaar day tilimal say ruux, maa day taal yi. Bu dee nag ay tiyaaba day setal sa ruux, sa ruux di gën a sell, di gën a béll. Kon mu ngi noonu. Yàlla nee na ba tey wa saabixaati, maa ngi waat ci malaaka yi nga xam ne ñooy gaawtu, sabxan ak gaawtu, mooy ñi nga xam ne tabaarakallahu bu Yàlla joxee ndigal ñoom ñooy gaawantu tabaarakallahu def vitesse pour mun a doxal ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Mu ne fa saabixaati, ba tey maa ngi waat ci malaaka yi nga xam ne ñoo njëkk sabxan ak njëkk, mooy malaaka yi nga xam ne ñoo njëkk maam aadama ci jëf-jëf ju baax, ñoo njëkk maam aadama ci jaamu Yàlla. Loolu nag mutlaqul malaayika lañ ci jublu, malaaka yépp la, ndax keroog ba Yàlla di bind malaaka yi fekk na boobu bindagul aadama ci zahir. Bu ko defee tabaarakallah bind malaaka yi du yàgg, aadama doo ko ñëw, kon ñoom ñoo ko njëkk ci jaamu Yàlla, ñoo ko njëkk ci njub. Su ko defee mu ne fal mudabbiraati, maa ngi waat ba tey ci gaa ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu amran mbir yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala tëral na ko. Xam nga Yàlla ku xarañ la, Yàlla ku organiser la, buur la bu yéeme. Dafa mel ni tey par exemple nu ñu ko mën a expliquer ci àdduna, maanaam buur bu nekk tabaarakallahu ci àdduna, daanaka mbir yépp ci loxoom la nekk, ci dëkkam moom mooy doxal lépp. Waaye doxal gi mu koy doxal nekkul tekkiwul ne moom mooy wàcc di doxal lépp. Déedéet, lu si nekk day wut ay nit yoo xam ne ñoom la koy dénk, teg ko ci seen loxo, ñooñu di ko doxal. Ñooña loolu ñuy doxal, ñu ngi koy doxal ci ndigalu buur bi, kon daa mel ni buur bi moo koy doxal. Yàlla nag noonu la def ak malaayka yi. Daa am ay malaaka yoo xam ne daf leen dénk wàllu ngelaw li, ñoo ko yor. Am ñoo xam ne daf leen dénk wàllu wërsëg gi, ñoom ñoo ko yor. Am ñoo xam ne daf leen dénk wàllu tabaarakallahu taw bi. Am ñoo xam ne daf leen dénk tabaarakallahu ñoom ñooy garde kawnu bi. Am ñoo xam ne daf leen dénk tabaarakallahu ñoom ñooy wàccee alquran, ñoom ñoo koy saytu ak ya ci aju. Am ñoo xam ne daf leen dénk ñoom ñooy nangu ju ruuxu yéefari, am ñuy nangu ruuxu jullit ñi. Ku ne daal tabaarakallahu ak sa mission. Am malaaka yoo xam ne ku ci nekk ci ñun dañ laa boole ak ci ñoom ñaar, kii di res say jëf yu baax, kële di toppatoo say jëf yu bon. Tabaarakallahu ngis ne kon malaaka yi ku ci ne am na service booy dox. Bu ko defee tabaarakallahu nee na ñooñu noonu di doxal service yu Yàlla yi, ñooñu tam maa ngi waat ci ñoom. Tabaarakallahu gis ne malaaka yi ay jëmm lañ yoo xam ne jëmmi leer lañ. Waaw, jëmmi lañ, jëmmi leer yoo xam ne Yàlla ci leer la leen bind. Laa yaakuluuna, du ñu lekk ñoom malaaka yi, wala yashrabuna, malaaka yi du ñu naan, wala yanaamuuna, malaaka yi du ñu nelaw, wala yankixuuna, malaaka yi du ñu sëy. Tabaarakallahu wala yaasuuna Allaha ma amarahum, malaayka yi du ñu mooy Yàlla mukk ci lu mu leen digal. Moo tax keroog ba mu ne malaaka yi sujjóotal leen maam aadama, ñépp a sujjóot, Iblis moo bañ. Waaye Iblis tabaarakallahu nekkul woon malaaka, Iblis jinne la. Fa kaana minal jinni fa fasaqa min amri rabbi, loolu la Yàlla wax. Nee na Iblis du malaaka, bu nekkoon malaaka kon du mën a bañ, waaye jinne bu yàgg ci biir malaaka yi la. Moo tax ba Yàlla ne sujjóotal leen maam aadama, malaaka yëpp ànd sujjóot, moom mu daal di bañ. Malaaka yi du ñu mooy Yàlla ci dara, lu leen Yàlla digal rek tabaarakallahu ci loolu la ñuy nekk. Te malaaka yi dañoo bari ba kenn mun laa wax nañ toll. Am na ci kaw benn xuntu wala benn néeg bu mel ni kaaba gi fii, mu ngi ne tabaarakallahu ñu koy wax ca fële ca sidratul muntaqa wala baytul maamuur. Ok, baytul maamuur googu tabaarakallahu ci asamaan la nekk. Chaque jour 70 000 malaayika danañ ñëw ziyaare si ko. Buñ ko ziyaare génn dem, boo liggéey yeneen 70 000 ñoo ñëw, te ku ñëw dootoo ñëwaat. Kon tabaarakallahu loolu rek war naa tax nga mun a xool pour mun a xam malaaka yi seen dayoo na mu war a toll ci bëriwaay. Seen bëriwaay Yàlla rek moo ko xam tabaarakallahu. Ñu nekk ay mbindeef yoo xam ne yu yéeme lañ, ay mbindeef yu baax, ay mbindeef yu sell, ay mbindeef yoo xam ne jaamu Yàlla rek la ñuy dundee, xamuñu leneen lu dul jaamu borom bi subhanahu wa taala. Yëgu leen am na malaayka yoo xam ne ba leen Yàlla bindee ba yomal xiyaam, lenn rek mooy seen mission, mooy di taxaw di kàbba rek, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ba keroog Yàlla di wal bëfta bi. Am ñoo xam ne ba leen Yàlla bindee ba yomal xiyaam, ñoom dañuy rukon rek, rukon siggi, rukon siggi.
Am ñoo xam ne ba leen Yàlla bindee ba yemal xiyaam sujjóot rek la ñuy def, sëgg sigi sëgg sigi, noonu la ñuy def di bàkk Yàlla ak di ko màggal ba yemal xiyaam. Am ñoo xam ne si ñoom dañuy taaye di sëlma rek ba yemal xiyaam. Waaw, nga xam ne kon malaaka yi ay jaamukat Yàlla ñoo xam ne tabaarakallahu ñu mel ni ñoom kenn mosu ko gis. Kon mu ngi noonu, mu ne malaaka yooyu yëpp waat naa ci ñoom, waat naa ci ñi rocci ruuxu yéefar yi, waat naa ci ñiy génnee ruuxu jullit ñi, waat naa ci ñi nga xam ne ñooy gaawantu pour mën a doxal sama mission, waat naa ci malaaka yi njëkk tabaarakallahu, waat naa itam ci malaaka yi nga xam ne ñooy doxal mbiru Yàlla yi. Léegi nag lan moo tax muy waat? Loolu moo jar laaj. Loolu lañ tuddee jawaabu xasam, tontug laaj, tontug waat bi. Waaye nag ci aaya bi da ngay gis ne jawaabu xasam bi maxzuuf, dañ koo effacé, dafa ñëw rek tabaarakallahu waat effacé loola. Lam rogoon a dugal foofu nag mooy la tubaa sunna. Li tax muy waat yépp mooy pour wan ne yéefari ne insha Allah bu yowmal xiyaamee di ngeen dekki, ndax ñami waxal dañoo gëmul dekki. Moo tax Yàlla waat ci malaaka yi ba pare ne leen nag insha Allah di ngeen dekki. Tabaarakallahu waat googu nag jawaabu xasam bi Yàlla daf ko effacé ngir xam gi ñu xam ne boroom xel yi danañ ko jëli. Mu ngoog Yàlla nag ñëw di misaal yowmal xiyaam ak nu muy mel. Mu ne yawma tarjufu raajifa, yowmal xiyaam bis bi nga xam ne ci la malaaka bi di wal bëfta ga, bu ko walee de tatbawuha dana ca topp ar-raadifatu ak tiit goo xam ne tabaarakallahu gu yéeme lay doon. Nee na xulubun, nee na boobaa xolu gaay yawma isin su yowmal xiyaame waajifatun guy tiit lay doon, guy jàq lay doon. Nee na malaaka bi nga xam ne moo yor bëfta gi bu ko walee képp kuy dund ci kaw suuf di nga tiit, di nga jaaxle. Su ko walaatee ñaari yoon képp kuy dund ci kaw suuf da nga faatu. Su ko walee ñetteel bi yoon nag tabaarakallaahu képp ku deewoon di nga dekki. Muy ñetti waluwaay yi. Nee na nag première waluwaay bi moom lay misaal fii. Bufta mooy mbiib, wal mooy ëf. Malaaka bi nga xam ne moom la Yàlla dénk mu yore mbiib bi nga xam ne bu ko ëffee rek yemal xiyaam jot, nee nañ kooku Seex na ko bu yàgg, ordre rek lay xaar mu bàyyeekoo ci Yàlla. Su ko Yàlla ne prix rek jeex na. Su ko ëffee ne naa vu, képp ku doon dox ci kaw suuf boo déggee boobu bëfta tabaarakallaahu da ngay tiit, day mel ni sa xol bi mooy bëgg a génn ngir jaaxle. Suñ toogaatee ab diir mu yuuxuwaat fu, képp ku doon dund ci kaw suuf boo ko déggee sa baat sa bakkan foofu la yem, da nga koy dégg rek faatu, ñëpp ànd maase dee, kenn dootul dox ci kaw suuf di dukkat tabaarakallaahu koo xam ne yaa ngi dund, ñëpp deuxième bufta bi bu ku mu fi fekk da ngay faatu. Léegi nag boo dëggee demee ba wóor ne ko ñëpp faatu na, Yàlla nag desi moom dong ak boppam taxaw ne li ma nil mulkul yawma, ana kan moom ak nguur, ana doomu président yi, ana doomu buur yi, ana ñi fi nekkoon naa ñoom ñooy président ñooy buur, moom àdduna doxal leen neex, ana borom alal yu bëri yi, ana ñu fi nekkoon tabaarakallaahu amoon doole, ana ñu siiw ña, ana borom xaalis yi, tabaarakallaahu kenn nekk fi, man Yàlla rek man dong maa fi nekk. Mu ne kon lillahi alwaahidul xaxaar, nguur daal nekk de kër moomu ko ku dul man Yàlla jalla jalaaluhu. Yàlla bàyyi nit ñi ci biir suuf 40 ans tabaarakallaahu doog a digalaat malaayika boobu mu walaat ko ñetteel bi yoon. Su ko ëffee rek tabaarakallaahu bàmmeel yëpp daal di tàccit xar, ku ci nekk sa ruux duggaat ci sa yaram nga dekki fas yéene jàkkaarloog sa borom. Kon tabaarakallaahu waxtu bi mu waaj a jot, ñu teg foofu sunu baaraam, buñ dajawaatee ak jàmm incha Allah ñu yeggaliwaat saat bi. Lu si jëm ci Yàlla la, lu si dëng ci jaam yi motadi yi ko doon wax la. Maa ngi nuyu xarit yeeg soppe yi, nuyu wëllëre yeeg am di jàmm yi, nuyu tabaarakallaahu képp kuy suivre Oustaz de la jeunesse, waa Kër Massar, waa zone de recasement, tabaarakallaahu maa ngi leen di jagleel nuyoo, di leen ziar bu baax a baax a baax macha Allah. Di nuyu waa Kër Mbay Fall, di nuyu banlieue bi yëpp macha Allah. Képp kuy suivre MS rek foo munti nekk tabaarakallaahu maa ngi lay jox sama loxo xol, di kontaan bu baax ci jàkkaarloo ak yow, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal xéewal, yal nañ ko Yàlla boole defal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
MS Production, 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 notre télévision.